Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Mbokk yi ni bàyyi xel ci téere bii di Tasawudu Sixaar yi, ñu ci def ak leeral, di ci jéemantu. Noo ngi leen nuyu, di leen ziyaara bu baax. Yaakaar naa sunu bindu keroog ñi ngi yemoon ci waxtal kibari. Tey yaakaar naa ñi nga war a tàmbalee ci waman tadaaraka lasi qad faata minal laxa wa xamara al awqaata bi tawbatin nasuuhi wal iqbaali ilal ilaahi faasa bil kamaali. Haakum nasiihati lakum fatarbaxo dunya wa uxra maxa xawmin aflaxo. Sëriñ bi mu ne waman tadaaraka, ku dab dabaatal, allazi la nga xam ne xat faata rawoon na ko, minal laxa ci ay neen, wa xamara ta mu dundal al awqaata waxtu ya. Mu ne képp koo xam ne al dogal na bi nga nekkee ndaw nga xawoon a sàggan ci jaamu Yàlla, boo dabaatale li la rëccoon ci ay neen te nga dundal waxtu ya, Yàlla dana la nangul. Mu ne bi tawbati ci tuub an na suuxi gu sell, wal iqbaali ak jublu, ila ilaahi jëm ci Yàlla. Mu ne faasa danga taxe bil kamaali ci ak mat. Mu ne boo tuubee tuub gu sell, jublu suñu Borom subhaanahu wa taala, mu ne danga bokk ci ñiy texe. Mu ne xaakum jàpp leen nasiyaati sama laabire lakum ñeel leen fatar baxon da ngeen jariñu. Mu ne laaye biire gii képp ku ko jàpp jëfe ko danga jariñu duniyaa àdduna, waxura ak alaxira, maa xamin ànd ku nit afraxon ñay texe. Mu ne danga jariñu ci àdduna, jariñ ci alaxira, te it danga ànd ak mbooloo way texe ëllëg yomal xiyam. Kon ñoo ngi taxawlu foofu ba beneen insaar bi bu soob Yàlla. Ñoo ngi sàkku nag ngeen di abonné tey partagé.